Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci seen site bu am solo bi di seneinfo.net, wante itam seen chaîne YouTube bii di Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewlu. Ñu fas yéene leen dëgtal benn xibaar boo xam ne xibaar bu tiis la bu ñu jot te mu ñeel presse bu Sénégal, muy génnuk àdduna caméra woman bi ñu fi doon woowee Seyda Mariama Ndiaye. Ñenn ñi sax doon ko wax Seyda Mariama Niass. Moom nag lañ ñu xibaar ne kon moom moo fi bàyyeekoo. Seyda Mariama Ndiaye nag jot na liggéey ak groupe bu Walfadjri, wante itam liggéey na fële ca groupe GFM, notamment ci TFM bi. Kon jot na fa liggéey en tant que caméra woman. Rédaction kon bu Seneinfo mu ngi naqarlu mbir mi, di jébbal njaalam waa groupe Walfadjri, wante itam waa TFM ak groupe GFM bi yëpp ñu ngi leen di jébbal suñu njaal, di jébbal njaal it presse bu Sénégal gi yëpp, te di ñaan kii di Seyda Mariama Ndiaye nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo, di ko ñaanal rek Yàlla jégal ko ay bakkaaram te xare ko aljana.